أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim, nangul ñu it mboolem suñuy jaamu Yàlla yépp yu ñuy jote jaamu, waaye lépp luy njuumte rek moom Yàlla mi dara tawut mu jéggal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Waaye li mu santaane ci ne moo tax mu ñuy wax ñu woor, muy ngir ñu mën a am ragal Yàlla, Yàlla nañu ko may moom mi dara tawut ci barke Alquranul Karim. Kàttanal ñu bu baax ba ñuy jéem suñu kemtalaay kàttan bay moytu li muy tere, waaye di góorgóorlu bu baax ci lépp rek loo xam ne digle na ko moom borom bi subhaanahu wa taala ci barke Alquran. Li ñu def rek mooy dellu si ci li ñu daan ànd waxtaan, luy dellu ci dara ci ilmu asrar, mooy xam-xamu asrar. Mu mel ni xëy na fan yi waajtaayu kor yi wala ginnaaw kor gi sax ñëwuñu ci lu bari, waaye nag comme jamono bi moo tëdde noonu, moom bu jot amee rek li ñu mën a leeral ñu daal di ñëw leeral ko. Tey nag li ñu njëkk a tudd rek jaar ci jàll mooy sarax yi ñuy jot a wax. Sarax moom dafa mot a fonk lool. Su fekkente ne ca dëgg-dëgg nit ki lay wax sarax yi teg na ko fu wóor, ndax kat am na ñuy jàngale ci wetuk asraar ne sarax daal benn lenn rek la mënut diggante, maanaam daanaka nit keeki mbiram mooy xëy na fanqal ko dee, waaye leneen lu dul loolu rek mën na ko ci dimbali. Ndax nee nañ sarax mën na tax feebar bu la waroon a dal du la dal ci ndimbalul borom bi. Feebar mën na tax ñàkk gu la waroon a arrivé, xawma, sarax mën na tax ñàkk gu la waroon a arrivé du la arrivé. Sarax mën na tax jafe-jafe boo waroon a am ci sa wàllu àdduna it teggi la. Sarax mën na fekk bunt yoo xam ne dafa dëgër lool ci yow mu ibbil la ko. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Moo tax boo demee ci mag ñi xam asraar lool, bokk na ci li ñu daan njëkk a jëfandikoo seen digganteeg njaboot gi leen Yàlla booleel ci wàllu ñaan, mooy jéem a lijjanti kii ban sarax moo dëppoo ak ay mbiram ba noppi lu ñu koy defal ñu doog koy defal. Kon baax na bu ngay jéem a xam bu baax say sarax, xamaale it étoile yi, ndax lu bari ci li ngay def comme Yàlla daf ñu mooñaale ku ci nekk rek nga am ci étoile boo bokk, baax na it nga xam ko. Soo ko xamee dina la mën a jariñ ci sa dund gi lu bari, niki nga xamaale couleur bi, loolu it daf lay arranger bu baax. Lu mel ni it li ñuy wax lu bari nga xamaale heure bi muy taxaw, loolu daf lay arranger ci bu fekkee da nga bëgg a tàmbali benn affaire te bëgg mu am réussite totale. Di nga gis ne ci état yu mag yi nga xam ne dañu fonk xam-xam, wala sax yenn mbooloo yi nga xam ne dañu fonk li ñu tudde xam-xamu baatin, seeni mbir du sax du dañuy jekki-jekki rek tàmbali ko, dañuy am heure yu ñu koy dàkk. Ñenn ñi sax boo leen woowee ci dara, lu ëpp dañuy tardé ci tardement boo xam ne wóor na la ne ci zahir mënoon na ñàkk, fekk am na lu ñu doon dàkk ci baatin.
Yooyu nag dafa mot a xam bu baax, rawatina nag ndaw loo xam ne day doogay dugg ci buntu àddina ngir am ay objectif yu mu am. Donc kon yooyu yu mot di xam la, surtout nag bu dee ci tabian yi nga xam ne xëy na laal na diggante wàllu sëy góor ak jigéen, te sëy di jaamu Yàlla bu am doole. Waaye foofu it nag moom xam naa ñi koy xool war nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax nit xëy na nekk ak nit ba desul dara lu takk ko rek nga ne ko baaxut, te fekk mën naa am outil ya nga waroon a dajale pour wax ko ni lii baax na wala baaxut, dajale woo outil yooyu. Donc loolu àq la joo xam ne war nañ ko bàyyi xel. Kon dañuy ñëw rek, xam naa dañoo tàmbali woon vidéo tey pour balu àq rek. Donc kon dañuy ci jëlaale benn tur rek, muy Abdullahi, indiwaale ko borom ci tabian yi, muy Abdullahi. Moom Abdullahi kat tabian bi mu am dafa nekk ndox, étoile bi nag nekk Mariix, nekk quatrième position ci seen tabian doon ndox. Moom nag mën na doon nit boo xam ne daanaka nit ñu bari mën nañ intéressé wu ci moom, te it ca dëgg-dëgg du am benn problème, maanaam du gaaw a mer, du def dara, mbiram yépp dafay digg doomu. Waaye léeg-léeg nag mu di gis boppam ci yenn yi. Waaye lu mën a xew rek moom xam naa alal mën na ko bañ a gaaw a yomb, lu dul ne rek dafa góorgóorlu te fonk sarax, ndax étoile am bi moom dafa lëndëm. Waaye nag lu mën a xew moom mu jàpp rek ne sarax yi daal na fonk pomme rouge, baax na de ci moom. Diwlin tamit bi jigéen ñi di togge baax na ci moom, moo xam bu mu ci am. Mu boole ci xaalit baax na, suukar it baax na, yépp daal bu mu ci fonk baax na, ba ci guro gu xonq. Waaye nag li ci gën mooy pomme rouge bi ak diwlin. Heure yi nga xam ne nag mën na ko dàkk joxe ko sarax yi, wala sax mu am saafara bu muy jëfandikoo. Heure yooyu de moom bu dee dimanche 1 heure la étoile am di génn, benn yoon boobu rek lay génn. Lundi nag moom 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Mercredi 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures. Subhanallah. Jeudi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si incha Allah 3 heures. Vendredi 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Mu topp ci nag kon samedi 9 heures la étoile am di génn moom Abdullahi, bu demee dafay dellu si 16 heures. Kon ñu xamee ko noonu, yamandi foofu rek, bu ko defee suba rek ñu gën a mën a yaatal ci yeneen yi. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan.